Sayyidina mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin. Maa ngi yeesal sama nuyoo ak sama siyaare, di dellu di tuubal suñu borom, di dellu di baalu xaq ñëpp, tey baalu xaq ñëpp, tey ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala mu boole jéggal. Doole di fàttalante ak a dénkante, ndax fee noo ngi dund rek war nañu yeesal suñu fàttalante, di yeesal suñu dénkante, ndax dund bi dafa gàtt te kenn xamul fa saw fan di yem. Moo tax lu toq ci sunu xel ci labirante rek waruñu koo yeexee ak ci anam gu mën di doon. Suñ borom bi dafa bind doomu aadama moo xam ne dafa gaaw a fàtte, te gaaw a fàtte gi ay noonam wër ko. Ku gaaw a fàtte te say noon wër la, te noonu yi waxtu wala duñ tàyyi duñu xat, da ngay bàyyi xel bu baax a baax. Te waruñoo dañu di fàttalante. Noonu mooy bakkan, mooy bànneex, mooy seytaan, mooy adduna, mooy benn ci nit ñi. Te lenn lu ci nekk rek fexe ba mucc ca doy nañu sëkk soxla ak yitte. Te ñun ñu ci bari ñoo ngi yittewoo loo xamante ni du ñu amal benn njariñ ci suñ dunduk àdduna, du ñu amal benn njariñ bu yeggee suñu borom teqli ko suñu jëmm, du ñu amal benn njariñ bu yeggee ñu takk suñuy loxo ak suñuy làmmiñ ak suñuy tànk di dugal ci biir bàmmeel, du ñu amal benn njariñ buñ dekkee wala taxaw ci bis pénc ba, du ñu amal benn njariñ buñ fa taxawee, bu ñu amal benn njariñ bu ñu jéggi siraat. Kon war na noo gën a takku te war a góorgóorlu te war a farlu bu baax. Mooy nañu góorgóorluwaat ci jàng alxuraan, bañ koy sàggane, bañ a sàggane julli juróom, bañ a sàggane sikrullaahi. Amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yuksiru. Lu ñuy bari rek saxal tudd Yàlla moo ko gënal ci ñun, te ànd ak teewlu, ànd ak settantal. Suñuy tudd Yàlla it ni ñuy nemmeeku waale suñuy xol ci jikko yi nga xamante ni tudd Yàlla war na koo dindi ci noonu. Lu mel ni tey nga demoon ci docteur mu consulté la, jox la ay garab, fekk am na loo ko jàmbat luy mitti, garab yi mu la jox war ngaa xool ba xam li nga fa doon jàmbat ba mu jox la garab yi mi ngi wàññeeku wala wàññeeku wut. Kuy tudd Yàlla war ngay nemmeeku ci yow rëy ba xam lu rëy def ak yow, añaan lu def ak yow, Yàlla defal ay jaamam ngëneelam ba di la naqari. Boo ko waxutit nga di ko yëg sa xol, kenn li mu am warutoon a yokk, wala li mu am waru ko woon a am, wala li mu am daa waroon a dañ, nga ñàkk ko ko yéene. Loolu lépp nag lu ci ne am na ay degré. Rëy am na ay daraja, añaan am na ay daraja, njësal am na ay daraja, wax lu dëgg am na ay daraja, rambaaj am na ay daraja. Waaye loolu lépp nag ngay fexe ba di yëg muy wàññeeku. Mooy tax bu ñu tudd Yàlla yi ñuy bàyyiwaale xel suñu làmmiñ, bàyyiwaale xel suñuy cër yépp nag. Waaw, tàmbalee ko ci cëri xol, cëri biir yi muy xol yi nga xamante ni moo ci aju yëpp, ngay xool ba xam yooyee ma ngay wàññeeku wala déet. Loo ci yëg ak wàññeeku, yoon wa nga jaar ba yëg ni mi ngi wàññeeku, gën caa sax te gën ko yittewoo. Waaw, loo ci yëg ni mi ngi ci yoon woo mën a jaar ngir mu deñ, loolu nag sikkur te di ko teewlu, boole ci di fàttaliku ëllëg, di fàttaliku dee, di sàkk fàttaliku ñàkk solo ko àdduna ak doy dama ko gentam, dana ci dimbali lool. Mooy tax ñu bokk ci góorgóorlu. Wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahu himmamun ma'al wafaa'i bi sidqi fil uquwaati. Àndandoo lu am solo la ci dox jëm ci Yàlla, muy mbokk taalibe bi, ngeen ànd bokk bëgg, ànd bokk pas-pas, ànd bokk aw doxin, dana leen dimbali. Waaye su boobaa it ànd ba dafa am ci lu mu war a lalu, mooy dëggu ak sellal. Benn war bañ caa dugg, benn ngistal bañ caa dugg, mooy dëggu ak matale kóllëre ak matal amaana, muy kóllëre. Loolu dafa am solo lool. Waaye ci biir mbooloo mu ànd di doxit, nañ xam ne bokkuñu ay tolluwaay. Loolu lu am solo la. Fi ne léeg-léeg dañuy bokk benn jataay, moo xam jataay ba jataay toog nii la, comme nii ngeen toog nii di waxtaan, su kàddu yu bari jógee, kàddu yi mën naa wuutee, ndax kenn ku nekk xaalam lay waxee. Léegi-léegi mën ngeen bokk jataay boo xamante ni pénc mi moo xam groupe yi la, groupe WhatsApp yi ak yu ni mel, su boobaa it kenn ku ci nekk xaalam lay waxee. Loolu ngeen bàyyante ci xel, ndax fii ne gis nga bu ñuy dox ne fii lañ déparé di mbooloo mu bari ne Tuubaa lañ jëm, ah kii mi ngi toll fii, kii mi ngi toll ca montagne mële, Bi may doxantu, keneen ki mi ngi romb na ko, keneen ki romb na ko. Fi ne ñaar ña làng ñooy gën a mën a waxtaan, waaye ki nekk ci seen gannaaw bu ñuy wax kii du ko dégg. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Su ngeen ne de booloo di mbooloo ne ci pénc mi, léeg-léeg nit wax dara boo ëggut foofa bàyyi, ndax ku ne la mu yëg lay wax. Bul ko diingat, bul ko woyofalal. Loolu lu mat di bàyyi xel la ci biir mbooloo bi, ci waxtaan yi ñuy def ak soññante yi ak fàttalante yi. Léeg-léeg nit wax loo xamante ni yow mën naa diis ci yow, fekk diisut ci moom, ndax la tax diisut ci moom da koo dund, da koo yëg, da koo xam. Loolu dafa am solo lool ci ni ngeen di doxale seen biir. Waaye nit bu waxee dara yow xamoo ko, yëgoo ko, dundoo ko, bàyyi la kooka. Waaw, yow yamal fa nga yëg. Fii ne mi ngi mel ni tey kii jàng, xam nga fi ne professeur bi taxaw di jàngale, élève bi jàng tuuti rek, su professeur bi waxee mu bëgg koo tontu mbaa mu bëgg a egg fa mu yegg, duñ bokk. Fi ne kii door a dal jàng, jàng Laxdari yi rek, téere yi xaw a diggu dóomu yi, dootul bokk ak ki nga xamante ni dem na ba Saron Xalil wala yeneen téere yu ko gën a kawe sax ci wàllu fiq. Masala yooyu nga ya muy fekk foofa du ko fekk fii ci nga dul dëkk di jàng. Te ñaari kii door a tàmbalee dal nag léeg-léeg day am xadar lool ci yu bare bare bare. Ka ne ca kaw nag léeg-léeg niveau xam-xam, léeg-léeg nit dana toll foo xamante ni yow fii nga jaar fii ko ba di ko contre wala ngay critiquer, yëpp jaar na ci, xam na ko lépp ba noppi di wax leneen. Kon yow da ngay tey ca kooka, def ndànk ca kooka, xam yow fi nga war a yem nga yem fa. Mooy tax ci seen biir waxtaan kenn ku ne ci xaalam lay waxee. Te am na ci biir njaboot gi ñoo xamante ni xaal bañ toll am na ñooñ buñ ko waxee ñu ko déggul mën na leen a jaaxal. Waaye yow fi nga ëggut yemal fi nga yem rek, yow li ngay dund dund ko, li ngay yëg yëg ko, waaye bul siise kenn. Waaw, mbooloo mi lépp lu ñuy jëf bu dee fi sama kanam la, man maa ngi xool, maa ngi gis, te lu dul noona du ma bàyyi kenn du ko jàllale fi sama kanam. Jurul kenn di ca wax wala nga di ca def dara, ndax ëppoo ma ca xam-xam, ëppoo ma ca xàmme, ëppoo ma ca ràññee. Waaw, loolu lépp it ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, di góorgóorlu ànd bi na dëggu, na sell ci seen diggante, te Yàlla rek a tax. Ndax war fatu waxee ixwaanu lahu himamun, dañuy am yitte ju kawe ju sell te Yàlla rek a tax. Te ñu dëggu lañu doon, te ñu matale lañu doon kóllëre te Yàlla rek a tax. Te ànd dafa am solo lool. Boo déggee ñuy wax mbokk, mbokk dëgg mooy ki nga bokkal pas-pas ci Yàlla, bokk dëggu ci Yàlla, bokk yitte ci Yàlla, bokk ak sellal ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax fi ne nun ñi ñëpp tey li nu boole, boo ko xoolee ci gox yi fasant ko lañ jógee, waaye tey ak mbëggeel ak cofeel mi suñu diggante boo xam ne Yàlla rek la, dara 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 dooleeku ci. Te mën ngaa gis koo xam ne yéen a bokk lépp buñ ko doon wax, te loolu amul ci seen diggante, Yàlla dogalu ko ca. Kon mbokk dëgg mooy ki nga bokkal yitte ak pas-pas te Yàlla rek lal ko, ak dëggu it lal ko, ak sellal lal ko. Kon maa ngi dénkaat sama bopp te di leen dénk ñu bokkaat gën a góorgóorlu bu baax, te bokkaat gën a farlu bu baax, bokkaat gën a kawel suñu yitte bu baax, di teewlu, di fàttaliku noonu yii ma wax léegi. Kenn ku ci nekk kat fexe ba ay ayibam li ko naqari ci boppam, ndax kenn ku ci nekk xam nga sa bopp, gannaaw Yàlla yaa gën a xam sa bopp ku dul yow. Waaw, xam nga ni nga mel ci jikko rasaa'ilul xalbi yëpp, kenn ku ci nekk xam na nam ca mel. Fexe nag ba loolee nga tàqali ko moom war na laa doon sécurité ak soxla. Bu kenn nekk ci ayibu jàmbur, bu kenn wax ci mbirum jàmbur, koo gis rafetalal njort ci moom. Waaw, li am solo kat ci ab jullit mooy muy rafet njort, ndax kenn ku ci nekk xamoo lu muy mujj, yow it xamoo ci looy mujj, te ak mujj rek am solo. Yàlla na sa borom bokk defal mujj rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.